Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat encore une fois, di wax ni ñëw nañu ak yéen ci rubrique bu mag bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax xur dabb. Tey ñu ànd ci ak koo xam ni moom la ñuy tuddee Jaxate. Jaxate mii nag ñëwoon na.
Serigne Mouhamadou
Moom paaka ñaari boor la, day laal ci art bi, di bind ci li nga xam ni mooy théâtre ak loolu, scénariste la en même temps, day bind, day kii et cetera, mais aussi tamit ndekete day way, mu nekk paaka ñaari boor. Kon kii artiste la.
Waaw.
Yombut ñu mel noonu nga gis leen kuy mëq di si mën naa mëq, mën naa sim foo ko kupp mu fay la. Jaxate, ñu ngi lay nuyuwaat.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ay Jaxate.
Maa ngi nuyu waa plateau bi.
Ñu lay fay.
Di nuyu ñi ñuy seetaan. Donc di nuyu ñi ma àndal, ki ma àndal muy sama manager u Jaxate Production. Def naa keroog waxoon naa fi Jaxate Production li ñuy def. Muy Mor Sow, mi ngi ni toog. Donc di jàpp ci liggéey bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Di nuyu waa Bambilor bi ma dëkk, waa Medina bi ma nekkoon ak waa Louga. Donc voilà, ak waa Kaolack, sama yaay ak samay rakk ñu ngi toog xam naa di ñu seetaan.
Am na solo.
Yeah, merci.
Voilà, Jaxate mii nag, bis dafa am lu mu waxoon bi mu fiy jógee, dane moo dàq way Youssou Ndour, bu ñëwee di ngeen xam ni Youssou Ndour mënta way.
Loolu la wax.
Loolu mooy défi bi, parce que looloo ko fi indi waat, ah, parce que le fait que mu ñëw ñemee toog ci plateau défier Youssou Ndour, ndax ba léegi loolu yaa nga ca wala arrière nga ci?
Bon, xam nga Keroog sax xëy na wax bi xaw na waroon doon nañ wax bañ dugg foofu.
Li nga waxoon. Waaw.
Foofu li ma bëgg a expliquer rek mooy.
Non, da nga bëgg a daw wala?
Waaw, non, bàyyi ma ñëw.
Quand même, mais Commencé tefesu de.
Da ngay bàyyi ma ñëw. Da ngay bàyyi ma ñëw.
Ah déet, waaye ci allez-y.
Da ngay bàyyi ma ñëw.
Waaye ca yow li ñuy Waaw.
Ma ne.
Ayca.
Du ma moroomu kenn ci musique bi te maa ngi ñëw.
Doo kenn moroom kenn.
Moroomu kenn ci musique bi te maa ngi ñëw.
Waaw.
Dëgg la.
L'art pour l'art est beau, mais l'art pour le progrès est encore plus beau. Et c'est ce que j'amène. Loolu laa indi. Youssou Ndour su taxawee ñu teggi ko. Keneen ak keneen. Te loolu dana leer Sénégalais yi. Maa ngi ñëw.
Yaa ngi
Nañ xam ne art bi am na moroom, am na boroom. Excellent. Wax nga ko sànq. Nga ne paaka ñaari boor lañ. Maa la ko wax, fépp la ñuy daggee. Te fuñ ci ñëw nit ñi xam ne dagg nañ. Depuis 2005. Ñu ngi ci affaire bi di ko def. Tey la ñuy doog a génn télé.
Depuis 2005.
Depuis 2005.
Ok.
Samay promotionnaire yi ma nekkaloon université ay procureur lañ ñu ci bari. Yaa ngi wax ji, man ma bàyyi fa loolu. Ñëw ne aar laay def ba pare teg ko ci xam-xam.
Xam-xam.
Waaw, xam dafa jiitu jëf ak wax.
Clip bu Jaxate bi dafa am lu ngeen ci seetlu, dafa am benn boy bu nekk ci ginnaaw, mais mi ngi gañ ndax way bi naqari gi bu naqari ware waatal clip bi. Non, booy bi nekk ci ginnaaw Jaxate, booy baa ngi gañ parce que way bi naqari gi. No Jaxate, yow lii waroon nga ko xool réalisation ba wane waatal clip bi commencé.
Clip baa ngi daw nii.
Xoolal.
Booy bi.
Bu ma egsee pause rek, posel leen ma, da ngeen xool booy bi ci non, booy bi ci ginnaaw. Non, demal, non, déedéet, déedéet rek, demal tuuti, demal tuuti.
Ça.
Déedéet, non, booy bi.
Avancé, nee na ci groupe bi, ci groupe bi
Groupe bi ne ci ginnaaw Jaxate.
Sosal fa benn xale.
Nga xool booy bi.
Fii la wax.
Xoolal, non, bàyyi mu demaatal tuuti rek. Booy bi, waaw, ma booy boobu.
Kenn amul booy.
Wóor na Yàlla, xool booy bi, booy ak sax pause leen ko. Waaw, yéen xool leen booy bi.
Amul booy.
Billaay, xool, am na benn booy, booy baa ngi.
Saa yow rek yaa fi gañ waaye waxal li ngay wax.
Jaxate, Jaxate, yow da nga ñoo yab.
Ah.
Ah non, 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 quand même, Youssou Ndour c'est le grand. Yaa ngi dégg, Youssou Ndour il est le meilleur. Yaa ngi dégg, non, Youssou Ndour.
Saa yow tax nga bëgg jaxase moom ba tey bu ko waxee keroog tey waxagu Yow yaa ko bëgg
Non, may ma, may ma, may ma rek. May ma rek. Waaw, xam nga Youssou Ndour c'est le sommet. Yaa ngi dégg, nit ñi ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, loolu sunu borom moo ko defal. Yaa ngi dégg, Youssou Ndour ici au Sénégal, depuis que Sénégal di xam waykat ba nëga ni amuñu ku mel ni Youssou Ndour. Loolu moom il faut que ñu reconnaître ko. Yaa ngi dégg.
Waaw,
yow mii Jaxate. Waaw, non, c'est que yow.
Nee na loolu moo fiy jeex léegi.
Bu dee yow de yow yow waxuma la Youssou Ndour, mais yow yow Ouzin Keita lañ lay tëkkale.
Mais Youssou Ndour Youssou Ndour wala keneen. Waaw, non, en fait ce que je dis là.
Waaw.
Dañoo nekk ci yoon boo xam ne.
Yoonu lan? Yoonu Ouzin Keita nga ne.
Yoonu révolutionné aaru Sénégal.
En général.
En général.
Ci nii nga koy révolutionné.
Yoonu révolutionné musique gu Sénégal.
Nii nga koy révolutionné.
Waaw, maa ngi ñëw, xam nga.
Allez-y.
Dans la vie soo gisee man fi ma jógee dama ne la.
Yow jaxase yow Salsa sax nga waroon
Def aar neex na de. Neex def aar neex na de, mais nga def luy jariñe. Soo ngeen xoolee clip bi, man damaa ñëw ci loo xam ne damaa gis ne
Yaa ngi dénoncé
Lii Youssou Ndour way na ko bu yàgg.
Waa léegi Youssou Ndour da koo am nu mu ko woyee woon.
Non, c'est que xam nga moom xam nga li muy wax nii naan dafa mel ni dafa indi lu bees, indi woo lu bees lii ngay def nii Youssou Ndour way na ko bu yàgg, waaw.
Mu ne waa ji mu ne: All you can do can be today has been done before, but it can be different the way you can do it.
Waaw. Loolu Bob Marley ko.
Waaw, mu ne loo mën a def tey rek, am na ñu la jiitoon ñu def.
Waaw.
Waaye lii am solo mooy yow na nga koy defee. Donc ci foofu lañ nekk. Mooy wax nañ Youssou Ndour dafa tuuti sama gis-gis ci musique sax. Je vous assure, ah, je vous assure, parce que musique Sénégal rek ngay gis benn nit a fi nekk ak ñenn ñi ñooy nekk di musique industrie la et que les gens arrivent à vivre avec. Da ngay dem Nigéria wala feneen, ah, xool leen benn jeune bu ndaw ay jóg doon milliardaire ci musique bi, jël population lëmb porté leen. Mais musique bi àgg na foofu et que ça mi ngi fii. Mais fii ñu ngi ci ay xurdab yooyu ngay wax rek lañ fi nekkee, ay grand théâtre 1800 places moo fi ne, ah, nga war a dem ay festival yoo xam ne plus de 200 000 personnes. Mais c'est ça la musique. Et que fii mooy li ma la wax, wax rek a fi ne. Youssou Ndour keneen ak keneen laa wax. Yaa ngi jox di Youssou Ndour ba mu bëggee génn dafa def musique génn dem exporté ko Seven Seconds, wax nga ko fii, ay tube yu baax la. Yaa ngi jox di léegi nag ñun foofu lañ nekk. Ma ne la hey, man damaa indaale sama guitare, wax ne la man damay musique Damay musique man.
Waaw, guitare ñu dégg la sax. Waaw, ñu xool.
I'm doing music.
Waaw, allez-y, ñu déglu musique am. Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ. Allez-y, ñu déglu musique am.
Wàcceel ko.
Yeah, what's up, man?
What's up, man?
Yeah, Jaxate Production.
Moom kenn xamul mbalax man la, kenn xamul rappeur.
Yeah.
What's up, man?
Pararam pa, param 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 pararam pa parara parararam param param. Defal ngir Yàlla jeex, defal rek ngir Yàlla jeex, defal Yàlla jeex, defal rek ngir Yàlla jeex. Yàlla rek mën a faye, Yàlla rek moo am lu muy faye, Yàlla mën a faye, Yàlla rek moo am lu muy faye. Nit ñi dañoo gore dee, nit ñi dañoo mata dee, nit ñi amuñu kóllëre, nit ñi dañoo gëma dee, waaye Yàlla rek a mën a faye, Yàlla rek moo am lu muy faye. Defal ngir Yàlla jeex, defal rek ngir Yàlla jeex. Buur bi Yàlla moo mën a faye. Buur bi Yàlla moo mën a faye. Liñ fi wax tey, liñ fi jëf tey, suba mu fay ñu koy. Liñ fi wax tey, liñ fi wax tey, suba mu fay ñu koy. Liñ fi wax tey, liñ fi jëf tey, suba mu fay ñu koy. Buur bi Yàlla moo mën a faye. Buur bi Yàlla moo mën a faye.
Ndax say
Ñi am jàppale ñi amul la, ñi mën na jàppale ñi mënul la, la la yërmande la la war suñu diggante. Ñi am jàppale ñi amul la, ñi mën na jàppale ñi mënul la, la la yërmande la la war suñu diggante. Adduna bi jeex na ba noppee, adduna bi jeex na ba noppee. Tey ñu ngi fii, suba ñu jóge fee, tey ñu ngi fii, suba ñu jóge fee. Nañu bàyyee, nañu bàyyee, nañu bàyyee ngistal yee te di def ngir Yàlla jeex. Nañu bàyyee, nañu bàyyee, nañu bàyyee ngistal yee te di def ngir Yàlla jeex.
Jërëjëf, jërëjëf. Di sant borom bi. Gis nga Olof lépp lu mu léebu rek dëgg la, lu dul dëgg du yàgg.
Yow, what's up, man?
Ñi doon forcé tàccu dañoo mujj taxaw te kenn waxu leen ko. Loolu mooy li wolof di wax ne lu dul dëgg du yàgg. Jaxate, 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 vraiment demal bindi théâtre, parce que musique bi bu fekkee ne ci nga yaakaar persi, doo jot Ouzin Keita, parce que moom mi ngi opéra.
Ok.
Macha Allah.
Léegi ma ñëw ah.
Te Yàlla may na ko ci opéra bi.
Yow xam nga heavy metal?
Heavy mi la.
Heavy metal, xam nga ko.
Heavy metal, loolu lu ñuy def ci mburu la wala?
Moo tax ma ne xam nga Sénégal suñu culture ci musique dafa xaw a gàtt.
Limité.
Dafa limité, ay mbalax lañ xam. ay ay ousin kat, parce que xoolal keroog maa ngi ñëw fii, xam nga.
Xam nga moom defe na ni Ah, ñëwal,
Da nga ne ma keroog dama ñëw nga ne ma yow foo toj.
Waaw.
Ma ne la man du ma toj, man damay tabax.
Waaw.
Yaa ngi jox di fii ñi fiy toj mooy ñooñu noonu ngeen di tudd noonu.
Waaw.
Yaa ngi jox di te ñooñu noonu soo xoolee.
Waaw, léegi nga ne ma ndax xam nga, nga ne ma ndax xam nga xetim.
Heavy metal laa wax.
Heavy metal mooy lan?
Heavy metal, waaw, loolu base rock la.
Base Rock music.
rock music. Rock music, waaw, ak slow.
Heavy metal. Waaw.
Yaa ngi jox di.
Waaw.
Loolu ñi am alal ci àdduna bi yëpp.
Waaw.
Ci musiciens yi, rockers yi.
Waaw.
Ñooñu loolu la ñuy def.
Loolu la ñuy def.
Yaa ngi wax di Am na Scorpions.
Citeel ma kan moo koy def. Scorpions.
Am na, waaw, Scorpions.
Li ñuy def heavy metal.
Waaw, Heavy metal la, demal nga xool. Scorpions am na.
Ak kan?
Man je fais de la recherche sur musique.
Allez-y, ak ñan?
Li may wax xam naa ko depuis 2005 naa leen je suis en di bind di def samay recherche.
Mais gënoo ñu gënoo ñu xam musique.
Man ñëwuma toog, ñëwuma toog rek di wax.
Déglu ma wax la bu baax.
Man ñëwuma toog rek.
Li ngay wax noonu.
Ça man ñëwuma toog di wax rek.
Waaw. Waaw.
Di wax lu ma neex.
Waaw.
Comme ni ko ñenn ñii defee. Jaa ngi dégg.
Ñenn ña.
Man déggoo dama la Waaw, ma ne dama la wax fii ma ne la.
Est-ce que nekkul yow yaa wax lu la neex? Waaw. Parce que bu ñu waxee nga ne genre rock la.
Waaw, rock la, rock, music.
Le fait que nga ne genre rock la mooy wane ni kon tënkuwut ci dara. Tey bu ma la doon wax tey musique, su ma la waxee reggae du ma la wax ne la genre lii la.
Non, xam nga.
Wala te non, déglu ma rek, su ma la wax reggae du ma la wax ne genre, bu dee damay wax rock and roll du ma la wax ne la genre lii la, dama naan la rock and roll rek mu jeex. Mais le fait que nga wax kii boo xam ne ba noppi ne genre, Le fait que nga ne genre rek mooy yaa ngi nelaw.
Dama ne la heavy metal. rock lay am Ne la solo wax naa la ko fii, ma ne la nga wax ma kii, ma ne la xoolal Scorpions.
Waaw.
Ni ñuy wooyee. Loolu heavy metal la.
Waaw, ni ñuy wooyee. Heavy.
Dans c'est-à-dire soo gisee dañuy suufeel ba ci kanam. Guitare yi jóg. C'est-à-dire Heavy metal, heavy metal, donc heavy metal am na ak rock and roll am na.
Tudd heavy metal.
Yaa ngi jox di yooyu yëpp am na. Mais buñ dugg foofu, mais li ma bëgg a wax rek, xam nga lan la?
Waaw.
Man keroog bi ma fi ñëwee, dafa amoon yu ma soulevé woon.
Waaw. Muy lan?
Yaa ngi jox muy médiocrité bi nga xam ne dafa nekk Sénégal ci ñi jiite musique beeg art beeg ñëpp.
Waaw. Waaw.
Ma amoon problème boo xam ne dama ko doon soulever fii.
Waaw.
Yaa ngi jox ji te loolu répercuté waat na ba ci journée mondiale de ni ñu koy waxatee, journée musique bii nii.
Fête de la musique, waaw.
Fête de la musique. Comment on peut comprendre en ce moment tey ñu nekk fii ngay dem di jël ay nit di leen dugal ci ay oto, di leen di fay ay oto pour ñu leen di ramasse mel ni kuy dem politique, pour ñu seetaan ci musique? Mais c'est quoi ça?
Ñan ñooy def loolu?
Grand Théâtre def na ko. Bii nii dañ doon wut ay nit ñu leen mobiliser parce que pour wane ne affaire baa ngi dox alors que doxul. Yaa ngi jox ji.
Waaw, li mu wax dëgg.
Non, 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 ba xoolal.
C'est vrai, man ak yow am na fu ñu ànd. Loolu nga wax noonu Loolu nga wax noonu dëgg la, parce que nit ki dafa war a sentir musique diw dem ñu koy
Oui ma, oui ma. Bu dem seetaani ko. Mais ñu koy mobiliser mel ni kuy dem politique yi.
Waaw, loolu du yoon.
Ah non, ak yeneen ak yeneen yu dul yoon. Waaw, leneen mooy damay dikkaat ci direction des arts.
Waaw, ñëwal foofu ànd naa fa ak yow. Waaw.
Damay ñaan.
Waaw.
Ah, directrice ba.
Waaw.
Ñu teggi ko fi mu ne parce que amul xam-xam.
Lu tax?
Waaw, parce que amul xam-xam.
Lu tax?
Xam nga li amul xam-xam mooy keroog damaa ñëw fii ma étaler fi problème.
Waaw.
Ma ne leen depuis 2005 de ñun ñu ngi liggéey ci art bi. Sama dernière production maa ngi ko defee en 2019. Grand Théâtre laa ko defee. Bi ma ñëwee ñu fayloo ma ba noppi, bi ma fayee pare dañoo ñëw ba ci guddi gi ba nit ñi war a dugg si Grand Théâtre ñu tëj ko. Bi ñu ko tëjee ñu ne ma wuyul kilifa gi. Kan mooy kilifa gi? Ñu ne kay suba sa mooy kilifa gi. Ma ñëw fekk ko mu tëdd ci Waaw, mu tëdd ci canapé bi mel ni ku nekk ci xaymaam.
Temps yooyu moo fa nekk.
Waaw.
Wala tëdd def nii. Ma ñëw mu ne ma loo may jox sama poos. Yaa ngi wax ji jox sama poos.
Kay si bu sa
Maa la ko wax, ñi ngi tëj bunt yi. Waaw, mais li ma wax nii.
Que ay kilifa non.
Waaw.
Déglu ma rek. Mënoo ñëw dans un plateau. Corruption nga ko jiiñ pour l'instant nii.
Maa ko wax. Man Jaxate.
Yaa koy assumé.
Maa ko wax, maa ko assumé.
Yow la engagé.
Man la engagé.
Oui.
Te danaa wax leneen.
Est-ce que am nga preuve yi?
Waaw, xoolal jox ma.
C'est-à-dire que yow tu as un problème.
Waaw.
Tey jii dama lay wax, tu as un problème man. Ah, ku am respect ci wax parce que xam naa ne intellectuel li ngay def xam nga ko, mun nga ko. Boo dee wax ku xam mooy wax. Mais est-ce que nekkul ne benn, da nga desee dal. Ñaareel bi da nga jàpp ne da nga am ay ambition, mais man pour man ay prétention nga am. Est-ce que doo sentir loolu, nga baal ma ci kàddu gi? Est-ce que tu n'es pas un peu prétentieux?
Ambition, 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 prétention.
Mais bàyyi ko mu yeggale li mu wax ni.
Parce que da ngay
Mais ambition, prétention, hein, quelle est la différence? Ambition, prétention, quelle est la différence?
Waaw.
Man bëggoon naa ñu wax ma. Su fekkee dana am ni différence, nuance la.
Non, Jaxate.
C'est-à-dire le problème est que gis nga dans la vie dans fii.
Jaxate, il faut nga yeggale sa histoire bi nga démarré sànq.
Waaw.
Yàgg.
Donc bi ma yéegee ci kaw Bi ma yéegee ci kaw.
mu ne la. Waaw.
Mu ne ma naa ko jox dara ci poosam. Loo ma jox?
Lu tax ma wax la lool?
Ma ne ko mais man fay naa ci li ma war a fay, fay loo ngeen ma 500 000 francs. Et que këyit baa ngi fii, dama koy indi, jox ma këyit bi ma woon leen.
Non, jaru ko.
Jaru ko.
Waaw.
Amul problème.
Waaw.
Yaa ngi jox ji.
Léegi waaw.
Mu ne ma non, déedéet, war ngeen am xaalis.
War ngeen a.
Am xaalis.
Loolu la.
Waaw. Ma ne ko waaw, amul problème, comme que nit ñaa ngi taxaw.
Waaw.
Ñu ngi tëj bunt yi.
Waaw.
Ñu imaginer ku nekk ci manifestation ay weer.
Waaw.
Ba egsi. Benn affaire du ko tardeel. Parce que ñoom xëy na xam nañ ne ñun ñii Gëmuñu culture bi sax. Ak fi ñu jaar yépp.
Waaw.
Yaa ngi jox ji. Kon ñun dañuy jéem a séddee. Et que ñëpp xam nañ ma, man xam nañ na.
Loolu c'était en quelle année?
En 2009 bi, 19 bi.
2019.
Le 4 mai 2019.
Waaw.
May def hommage ci Bass Diakhaté. Parce que kenn mësu koo hommage ci dara, mësuñu koo woo ci dara. Yaa ngi jox ji.
Waaw.
Du moom kese. Ak Makhoura Jegey, Baye Pël ak keneen ak keneen, fàtte nañ leen tey. Yaa ngi jox ji. Makhoura Jegey ak ñëpp ak Baye Pël, fàtte nañ leen tey. Ñu ngi koy xatee Grand Théâtre, ñu ngi ko tuddee Doudou Ndiaye Coumba Rose. Je n'ai rien contre ce grand monsieur. Ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla suñu borom xaare àjjana.
Waaw.
Mais foofu du place am. Yaa ngi jël wax ji, y a de ces choses yoo xam ne da ngay gis ne ñii xamuñu dara ci li ñuy def. Et que il faut qu'on le dise.
Du place.
Ah waaw, Grand Théâtre lañ wax.
La wax, waaw, Grand
Grand Théâtre. Foofu su fekkee Grand Théâtre bee moo tax ñuy wax, dama ne dama ci gisoon benn Makhoura Jegey.
Waaw.
Kenn du ko teggi.
Mais est-ce que théâtre rek lañ fay def?
Waaw, mais le problème est là.
Tur bi Grand
Le problème est là. Le problème est là mooy xamuñu fu ñu war a def A wala B.
Mais Sorano théâtre la.
Waaw, non, bàyyi ma ñëw. Gis nga grand, dama ne la il est temps que ñu xam lan moo waral lii ak lee.
Mais yow pour yow rek yaa xam quoi, tu tires tout ce qui bouge.
Non. Non, non, est-ce que ce que je tire, damaa tirer sur ce qui bouge? Li fi nekk ci dëkk bépp lan laa wax? May wax ci art bi nga xam ne maa ci nekk depuis. Voilà, ah damaa tirer ci lépp, tiré wu ma ci lépp de. Xam nga lan laay tirer? Ah, mooy ñu jox nit ñi seen cër. Cër bi mooy ah suñ la joxee bërëb nga koy diriger, da ngaa war a yemale. Mais tey jii directrice des arts bi mu ñëwee, xam nga lan la def? Ah non, bàyyi ma ñëw. Bi mu ñëwee, xam nga lan la def? Mu ngi dem di seeti ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Ñuy photo di dugal ci page seeni page. Mais loolooy liggéey bi.
Ñuy photo.
Ñuy photo di dugal seeni page. Yaa ngi jox di. Loolooy liggéey bi. Mais tey jii ana ñi nga xam ne ñi nga woon ci culture bu yàgg, par exemple ay Père Lamine Ndiaye ak ñooñu, faale wuñu leen sax. Yaa ngi jox di, et que ces gens ont des potentiels yu ñu mën a indil jeunesse bi. Yaa ngi jox di, et que c'est ça qu'on ñun la ñuy xeex fii. Saa boo fi amee projet pour doxal art bi, ñoom duñ ko doxal te kenn du ko doxal.
Yaa koy wax, mais ñooñu ngay tudd seen tur, am na ñu ci dund. Bu ñu toogee fii, bu leen invité ñoom li nga ko wax.
Xam nga Xam nga man defe naa ne waaw.
Serigne, Yaa ngi wax ci sa biir wax ni il faut ñu jox nit ñi seen gëdd. Gis nga bërëb ba ngay liggéeyee sax, buñ la joxul gëdd, defal li nga war a def sa digganteeg sa borom, li ci des nga bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Waaw.
Foo mënti nekk nag. Bokk nga ci joxuñu la cër ka fa nekk, elle n'est pas éternelle.
Waaw, mais c'est que
Waaw, mais xam nga
mënti doon.
xam nga Xam nga def non, mais dafa am fu mu tënkee foo xam yeggalewu ko.
yow l'essence. Mais problème bi mooy Waaw, lan?
Muy que ni waa ji da ko laaj xaalis. Ci li mu wax 200 000 nga ko jox.
Ma jox ko 200 000. Laa ko jox. Yéen a ngi dégg.
Ah.
Man Jaxate Waaw.
yaa ko wax de Jaxate. Waa jaa ngi lay dégg nag.
Ma jox ko 200 000 mu def ci poosam, ma wàccaat, ñeneen ñi di ma raket, ma ne leen dem leen seen directeur. Li may wax noonu jam ma ci de. Demal Douta Seck, sooy organiser, xam na lan lay def? Dañ lay indil panoplie de agent ne la yow soo paree yaa leen fay. Organiser boo xam ne stade, non, stade boo xam ne man producteur laa, damay li may wax nii dama ko xola mosuñoo toog. Sam papa bi ma ñëwee di def ay, xamala la ma wax, daf ne ma bàyyil aar yi, bokkoo suñuy mbir. Bi ma njëkkee ñëw Douta Seck, déglu de, am projet, artistes yi dañ ma xola, dañ doon wax kii dafa réew, xola kenn du ànd ak man. Bi ma njëkkee teg projet, ñëpp ma gedd, ma dem ci mbedd mi uti ay artistes, ñëw gaare Sénégal tour biir foofu, fay ñooñu xaalis bari, ñëpp yëg ko. Ba ku ma ci woo tey, su ma lay woo ngay daw di ñëw, barke Serigne Touba.
Waa léegi.
Loolu laay liggéey. Maintenant soo fay organiser, dañ lay indil ay agent, ñu ne la ñii yaa leen fay, te or te yow da ngay.
Te yow da ngay fay salle bi.
Imaginer salle bi mën nga ko fay. Par exemple man demoon naa xeex ba nga xam ne man du ma fay man, parce que damaa yàgg a xeex man. Yaa ngi jox ji, mais loolu da ngay gis koo xam ne day ñëw ci ginnaaw di la racket ay non, directrice bi nee na bëggu cee feeñ, mais il faut nga jox ko dara mu téye. Yaa ngi jox ji, yaa ngi ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comprendre nga ci stade boo xam ne amul lumière, amul stade, amul dara. Xoolal loo xam ne yow lépp yaa ko fay def, mooy production amatul Sénégal. Duñ la jàppale ci dara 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 dara.
Kii.
Ah, duñ la jàppale dara te Sénégal.
Mais Jaxate, yow yaakaar nga ne yow actuellement nii ak nii ngay expliquer nii, yow est-ce que doo mujj doo am foo tëgg yow?
dama la non, c'est inadmissible. Waaw, man mii xam nga lan laay def.
Waaw.
Man musuma xalaat génn Sénégal.
Non, doo am
Mais xam nga la, non, du question tëgg. Mooy dama la man musique bi may def, ah. Dama ne leen bis bu leen fi Yàlla bàyyee, da ngeen ko dégg. Waaw, da ngeen ko dégg te da ngeen ko bëgg. Barke Serigne Touba. Wóor na Yàlla, ndax ñu ngi koy liggéey. Dama ne su ma neexoon def ni gars yi def nii depuis, man maay jël caméra di ko teg nit, su ma neexoon génn naa bu yàgg. Yaa ngi may dégg wax ji. Gis nga clip bi ngeen seetaan nii, damaa produire yeneen deux pilotes. Pour lan? Dama ne ah, dëkk bi ñun ñoo ko moom. Mais kum neex nga sànni, kum neex nga lekk fi nu kii nii, mais il faut que ñu wax.
Mais lii moom c'est des actes incivisme yoo xamante ni moom war nañ ko dénoncer. Xam nga sànq Sa Ndiogou mi ngi naan la Youssou Ndour way na ko, Youssou Ndour way na ko, mais le problème demeure.
Mais man man damaa gëm ne États-Unis yow Ñaata yoon nga fi ndigg nit ne man dama bëgg naa man kaana laa.
Ba tey la nit ñi gën a mën a sànni ci mbedd yeeg yeneen ak yeneen.
Ñaata yoon? Parce que xam fan la ko gisee. Man tey dama lay wax ay Manhattan, ay New York, te musuma dem États-Unis. Ci télé bi lañ la ko won. Dañuy jël benn ku ngand jox ko bazooka, mu dem ci dëkk lëmb ray ñëpp. Yaa ngi jox di ñu mujjee teg seen drapeau ne que Dieu bénisse l'Amérique. Yaa ngi jox di ko forcer suñuy maan yi ba ñëpp yaakaar ne Amérique mën ñëpp, ñoo gën ñëpp. Léegi nag loolu dañoo jaar ci média bi, ñun dañoo war a jaar ci média bi wax li ñu bëgg. Yaa ngi wax ji, loolu moo taxoon ma def clip bii boole kook ay série. Mais bi ma demee ci ñi nga xam ne ñoo ko yor.
C'est que yow Betty da lay wax gauche nga dem, da lay wax guy ga nga ne Dakar ga. Dafa mel ni déggantewu leen. C'est que Betty dafa la expliquer wan la ne la li nga way nii mbir la yoo xamante ni bi donte Youssou Ndour way na ko ba léegi jafe-jafe bi mi ngi fi nekk.
Waaw, xam nga moo tax loolu laa koy expliquer.
Léegi nag yow nga dem ci ay commande.
Ma ne doo c'est li ma la bëgg a wax mooy, xam nga li may wax kon déggoo li ma bëgg a wax yow sax. Dama la bëgg a wax ma ne la télé bi il faut ñu bañ a tàyyi. États-Unis bi ñu bëggee rey ñu ko xatee Saddam Hussein, fii lañ ñu ko peindre ne dafa bon. Ci média bi rek lañ jaar. Média boobu mën nga cee jaar def lu ne. Léegi luñ ciy def lan la? Nañ def loo xam ne dana soxal suñu dëkk bi, dana mën a defar suñu dëkk bi. Man loolu laay wax.
Waaw, mais dafa fekk tamit Saddam Hussein tamit am ay mbonte yu ne ci moom.
Non. Dama ne la dëkk bu ne
tamit xam nga dafa am koo xam ni taqal ko day yomb.
Dëkk bu ne am na ay mbiru boppam. Yaa ngi jox di, mais ñun dañ ñuy won, dañoo won lu bon ci moom ba ñu gëm ko tey. Bi li ma bëgg a wax rek mooy tey jii ñun war Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy ñun jeunesse bi ñu ngi tenté ay mbir.
Temps bi jeex na, nga daa dee tënkaale.
Ñu bari bi ma fi jaaree keroog dañ ne ma non, yow ni ngay waxee nii nii. Ma ne leen man de je suis pas dans les dispositions di wan na R wala di lok ay E. Yaa ngi jox di jaay nit ñi ne man damaa kii nii. Man je suis pas dans ça. Ñëpp ñi ma xam xam nañ ne man xola dañ koy def, on le fait, on le fait pas et on avance. Yaa ngi may dégg? Man loolu laa gëm, duñ tricher. Li tax ñu may ñuy wax nag mu metti ñu mooy ñu gis tricherie bi am ci dëkk bi.
Waxtu wi jot.
Waaw, donc may wax ne tey jii maa ngi jóge Bambilor gi ma nekk. Ah, je vous assure que da ngay jooy, da ngay ree ba tas. Amul benn projet boo xam ne la mairie ak Ngagne Diop tey jii jox nañ ko ci lu dul lu jëm ci ay suuf, te culture baa nga fa, sport am fa, leneen ak leneen. Te loolu soo saa boo taxawee di ko di ñëw di indi ay projet, duñ la fal ful laal di la fay daal.
Dëgg la.
Donc loolu laa ne woon. Su ma ñëwee dinaa ko wax ba pare ma woon leen ne nag je fais de la musique. Jouer guitare du ñëpp a ko mën.
Déedéet.
Kilifa yi rek ko fiy def.
Waaw, mënu Non, mënut a guitare moom.
Youssou Ndour bi ngeen wax defu ko. Waaw.
Yaa ko dàq.
Waaw, kon maa ko dàq way teg ci.